TER bi moom li ma ci mën a wax mooy man xëy na dëgg-dëgg la cay am. Wax dëgg Yàlla mënuma cee sori ndax xaw ma ci lu bari. Li ma xam daal mooy wax ji bari na ci. Ñii nee nañ yàq gi bari na, ñii défendre nañ, nee nañ lu rafet la. Te mu bokk ci yi développé am réew nga indi ko fa, kooku dañ koy saluer. Wax dëgg Yàlla, loolu moom mën naa ko cee wax. Man nag mosuma caa dugg parce que xëy na bari na ñu dem di ko testé ji, mooy ñi nga xam ne mosuñoo dugg ci yooyu. Xam nga ñun daanaka ay li ñu naan Eurostar ak métro, ay yooyu comme da nga ciy dugg de moo gën a gaaw. TER bi ñoom yaakaar naa du lu ñuy xaw a góondi. Waaw, waaye xam naa ni am na yi ma gis ñu nekk Europe te ñu naan koy Eurostar, am ñu naan ko Express. Jàpp naa ne xaw naa wuuteeg bii. Jàpp naa ko ci sama xaw a gis gis ndax bu dee train yi courant di dawal rek, ci loolu lañ ko teg, courant di dawal moom bari na Europe, te yooyu yu ci bari du yu luxe. Xëy na nag bari gum fa baree tax, waaye daal am réew it dafay ñaan avancé. Lu fa amul woon ci loo xam da koy jëmale kanam, bu fa amee, wax dëgg Yàlla dañ koy rafetlu. Lu rafet la loo xam ne xëy na nag yeneen ya ci am nga xam ne nee nañ mbirum yàq xaalis la. Bu dee lu ama am la, loola moom dañ koy ñaawlu fa ñaawlu mën a yem, ndax askan wi seen alal néew na néew goo xam ne luñ ciy def daa war doon lu leer te warul doon ak yàq. Loolu moom lu kii la. Bi ci des mooy cher geet, ñu xam ne nit ki boo ko defalee lu baax pour nga wo bëgg koo dindil coonaam, bokk na ca itam nga fexe ba gën koo yombalal mbirum lam cay paas ak yooyu, ndax loolu ci la bokk. Bi ci des it, ndeysaan, gis naa benn waaye xëy na dëgg la, yooyu yëpp organisation lañ jublu, parce que sénégalais it ñoo xam ne am réew it boo ko bëggee defar da ngay mel ne kuy yàq. Mooy sénégalais yi dañoo xaw a tàmm dund goo xam ne mooy dund maanaam damay daan sama doole, xëy na lii may def nii daan sama doole moo koy def. Waaye nit réew day tool foo xam ne léeg-léeg ñu dindi loo xam ne dëgg la daan sa doole la, dana metti, waaye defar moo tax. Mooy xëy na niñ ne ku sol yenn yi wala ku def yenn yi doo fa dugg ak ñiy tuur ceeb ca laa jëmoon sax. Bu dee Europe da nga gis train wala biis, sénégalais yi jaay moodu moodu yi, koo xam ne day yoruy saagam ba mu fees dell, mu jël ko dugal ko ci biis bi wala ci train bi dem voyage yi. Tubaab bi dañuy xam ne lii ay bagage ci ne, waaye dañuy comprendre ne kii néew ji doole la. Tubaab bi noonu lañu amee yërmande fi ne, ñi xam ne kii lii muy def nii néew ji doole la. Kon ñooñu nañ leen tolloor rek, yërëm leen. Rawat na ndeysaan ki nga xam ne Yàlla dafa defoon mu yor ceebam, donte xëy na war nañoo wax nit ñi maanaam ñu am benn civilisation boo xam ne dañ koy jéem a dund itam, parce que nit da ngay ñaan avancé, waroo rek ne damay kii rek lu ma neex def, sol samay lu ma neex ñëw toog ci kii bi, parce que boo yàqee sa alal nga yàq, su tilimee keneen ñëw toog fa nga tilimal ko, yore nga ko àq. Kon yooyu nañ koy moytundiku, maanaam xam ne sa bopp ngay defaral. Yow li ngay def nii sa bopp ngay defaral, maanaam lekk sax sànni ci mbedd mi sax, bul jàpp ne état bi ngay saltelal, waaye sa bopp ngay saltelal, parce que réew mi bu setee ñun ñëpp ñooy kontaan, ñun ñëpp lay baaxee. Kon nit ñi nañu bàyyi xel xam ne loolu ñoom lañ defal, waaye itam ñu yërëm leen ñoom it ba ku ci def it ñu comprendre la, toloore la. Ndax dama dégg barki dem ñu ne ka ko defoon mujj nañ ko jàpp ba defoon ko mandat dépôt, nañ ko yërëm. Waaw, bàyyi nañ ko. Waaw, kon loolu baax na, ndax wax dëgg Yàlla xëy na njuumte la rek, ñu xamal leen ne leen ndax nit it gis nga suñ Mahfouz, gis nga nit boo njëkkee ci moom maslaa maslaa ak yërmande, di wax ak moom ci njëkk ak teraanga, day dem ba li ngay wax da koy nangu, da koy def ndax rus. Mais soo jiitalee ci moom violence, su demee bay fipp lu muy def, bu la gisee mën naa ragal du ko def, mais bu la gisut maa tey lay def. Mooy dañuy fexe ba nit ñi ñu tàmmal leen maslaa ba nga xam ne ku def ñu la lii kat lii leen ci jublu. Bu ko defee yow boo dee nit di nga xalaat xëy na ku dëgër bopp nag ku dëgër bopp la. Kon mbirum TER bi daal, loolu moom daal jëf ju rafet la juñ mën a rafetlu ci li ñu gis ci kaw, wax dëgg Yàlla. Waaye nañu wàññil nit ñi seeraayu dem beeg dikk bi ak ci autoroute bi itam, ñu wàññil ko nit ñi, ndax sinon daanaka mën naa baax lool waaye dootul amati njariñ, njariñ lu dootul bareeti. Waaw, bi ci des it xam naa ñu tàggatoo rek, santaat leen yéen bu baax, gërëm leen bu baax a baax, di sant ñi nga xam ne ñëpp Yàlla dogal na ñu ñëw ci bis bi ànd ko ñun tey, di ñaan lépp loo xam ne wax nañ ko fi rek muy lu jub, ñu sante ko Yàlla te xam ne defar rek lañ jublu. Bu dëngee lu ci niru dëng, ñu xam ne jubluwuñ ko ci. Man du ma xaste, ñun yar nañu, du ñu xaste, du ñu saaga, du ñu kii, waaye dëgg nag buñ koy wax duñ ko tey. Yàlla xam na ne ko bu ma jëlee micro bay wax sax, bu ma ne woon sax li may wax sax du ma kii, bu ma jékki-jékkee bay wax loo xam ne du sax du ma ko tey, parce que noonu la ma Yàlla moo ñaalee. Waaye nag lu rafet rek laa jublu, parce que man ku ma xam mooy mënoo ne sëñ bi kii la bii parti politique la bokk. Citoyen laa nag, waaye nag am naa gis-gis ci réew mi, te réew mi it mooy li may wax saa su ne di ko jiital, mooy ñun ñëpp a ko bokk. Macky Sall mi nga xam ne mooy président de la République gënuma cee sañ, moom nag lañ jiital jox ko doole ji, waaye ëppale wu ma ci. Loolu il faut ñu xam ko, réew mi ñun ñëpp a ko bokk. Kon am naa sañ-sañu gis lu ma naqari luy defar ma wax ko, loolu rek lañ ci jublu, waaye xaste wunu, waxuñu lu naqari kenn, faruñoo kii bàyyi kee.
Luy defar réew mi rek lañ bëgg. Kon ñu xamee ko noonu, ñaan bis bi lépp loo xam ne def nañ ko fi ci lu baax rek, Yàlla nañ tase ngërëmul sëriñ bi te am ci fay gi. Te képp ku fi teg tànk mit, Yàlla na la Yàlla defal dem bëgg dikk bi yëpp di ay tawféex ak i yiw, barkeb Sëriñ Touba. Yow it ñu leen di sant, yéen seen waa télé bi Sunugal 24, di leen ñaanal Yàlla. Wax dëgg Yàlla ñu baax ngeen, rawat na yow, mooy ni ma ko waxee ci njëlbeen gi, ku jàmbaari nga sa liggéey te man ko itam nag, te am ci yëg-yëg boobu boo xam ne xooloo ci kii, xooloo ca kaa, loo xam ne xam nga ne soo ko jëlee di nga jëmale askan wi kanam rek, da nga ciy sawar. Xëy na loolu doo nga tax saa su ma la woowee nga ñëw, ndax xëy na jàpp nga ne suñu discours am na njariñ. Te it loolu li muy fi ne rek mooy bëgg lu jëmale kanam. Kon ñu ngi leen di sant, di leen ñaanal yokkute zaahiran wa baatinan, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wassalaamu ala man ittabaal huda.
Jërëjëf.